Jéggalu, baalu àq Yàlla.
Jéggalu suñu
Procureur Préfet la ñuy artu nag.
Daay def na kii. Waaw.
Ñun ñoo ngi ci logique xam ñi far ak ñoom ak ñu farul ak ñoom. Interdire cette manifestation là.
Erreur la ci ñoom.
Erreur lay doon.
Waaw.
Dànkaafuñu kenn nag. Ah, dànkaafuñu kenn.
Naan tële nag mën na la fa jiitu de.
Voilà.
Waaw.
Naan tële nag mën na la fa jiitu de.
Su rek.
Ah, ñun daal loolu la ñuy bañ.
Mën na la fa jiitu nag.
Ku ñu wax ne doo ko fi
Capable na ñëw taxaw.
Waaw, usu capable naa ñëw ko taxaw.
Mel ni bokk na.
Waaw.
Daa di lewetal kanam usu rek.
Capable na ko de.
Usoo ñeme loolu.
Yónnee naa la vidéo bato bi.
Usoo gën a ndaw, waaw.
Fi may tëjee. Man fan laay tëjee?
Usoo gën a ndaw ci lépp lu mu sañ loolu ci gën a ndaw.
Di masawu en tout cas.
Adus.
Adama Fall sama grand la bu baax. Am na ñi ma woo depuis Gambie, depuis Italie, pour des choses privées que je ne peux pas dire au téléphone, mais comme Yàlla andi na la fii, Yàlla daal moo xarañ quoi. Ah.
Dëgg la de, kenn du Yàlla.
Sa arrestation bi, sa convocation bi, c'était pour qu'on se voit aussi. Le divin est vaste. Voilà, après dinaa la expliquer. Di wax rek Bassirou Diomaye Faye laay wax.
Kande mi tamit.
Sikk nag.
Ah, Kande mi.
Sama grand la.
Mais nag kaay moom am dafa am lu ma fàtte.
Kande Waaw.
Lu ma sikk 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 moo ma gën a sikk. Lu ma sikk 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 moo ma gën a sikk 100 000 yoon. Mais kenn gënu ko xol.
Wallaay wallaay.
C'est vrai, am na amul solo.
Ci Ci coow lii. Ci biir vidéo bi, nee naa leen Aïssatou Diop Fall moo leen gën 100 000 yoon. Ci biir vidéo boobu moo vidéo bi ñu ma incriminé. Wax naa leen ko, Aïssatou Fall la leen gën 100 000 yoon. Samay xarit kenn du leen laal.
Ah, dëgg la, yow.
Lu mu sikk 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 moo leen gën a sikk, mais moo leen gën a moo gën moo li ma sikk nag, sikk naa gaa. Tooñkat laa, defkat laa.
Dëgg la.
Mais moo ma dàq tooñ, moo ma dàq def.
Mais man dof laa, teyuma ko. Waaw, loolu man dof laa teyuma ko.
Ne nag Heure bi nag uti kayitu dof woo.
Xaaral ma Ansu maana sax, Ansu waxoon na ma.
Mu wutalu ko.
Waaw, Ansu nee woon na ma am na lu ma commencé utal, mais dafa am loo xam ne moom du ko kii. Xaaral ma.
Son excellence laa wax rek, Bassirou bu mu fàtte ne moom mooy président wu réew mi.
Bas, est-ce que xamante ne mooy
Rôle président mooy boole ñëpp.
Bas jox na affaire bi kii de.
Voilà, parce que réew mi tey dañoo soxla réconciliation te na commencé ci ñoom.
L'effaceur.
Vraiment nañu fexe ba Ba sénégalais yi réconcilier wu.
Réconciliation.
Mais Ansu yaa ngi en direct public SNTV. Yaa ngi dégg neen mu may seetaan nii.
Ne ko 500 millions yi fu ñu toll.
Léegi Cheikh Tidiane Kane ne fan la 500 millions toll.
Delloo nañu.
Neen ma fàttali nag ne pour Sénégal yi ma seetaan, Ansoumana mii ba may commencé journalisme laa ko xam. Boo may nekk stagiaire bu ndaw a ndaw ci Walfadjri bu njëkk ba. Ah.
Mën nga def ko mel.
Mais lii waa kay, Ansoumana Dione mii sama frère la. Ba may commencé journalisme nekk lu ndaw du tuuti lañu xamante. Ñu koy tàllal mi ko muy ñëw Walfadjri, ñu koy tàllal mi ko ba nii fu ñu toll maax ma ñuy déggante. Mi ngi fii Kaolack, waaye sama Public SN bii kenn ëpp ko, moom ci actionnaire la bokk.
Ndeysaan.
Ndax bokk na ci premier invité yi ba tous les jours lu fu ñu toll day yëg téléphone di woote. Léegi nag Ansu nag damaa bëgg nga waxante ak Sénégalais ndax ma neen man yow xam nga ne man dof laa waruma, xam nga ko. Léegi nag dama leen ne keroog man nga lijjantil ma, man am naa déjà benn papier bu ñu ma jox, mais rek ma wax keroog loo xam ne xaw ma ko, mooy contre expertise ba pare Azura bi itam ñu ni médecin bi nu mu tudd, maître Tall mi toog génneel divulguer bulletin médical am nga xam ne dañu jàpp ne normalement secret médical la.
Tout à fait.
Mu wax li koy li ko.
Mu waxal ko Njaajaan Njaay, ah Ansu.
Xëtër xol.
Xëtër xol.
Res.
Roñon res côtelette, ah Daal man daal cal geen baa desoon.
Daanaka.
Waaw, lu waxal na ko lu ne.
Waaye bu doon Ay bu doon bu njëkk.
Ansu. Ansu, yow la ñuy déglu.
Sama xel ñaaw na.
Sama xel ñaaw na, ñu ngi lay fay.
Wax
Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Di wax ne Sénégal yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel.
Jërëjëf Ndione.
Réew mi rek moo leen soxal. Sénégal rek ngeen bëgg mu jëm ci kanam.
Régi tegal leen photo Ansu.
Àdduna lii rek moo fi nekk. Waxtaan, laayante biir, sottante xel.
Dëgg la, Ndione.
Man Ansoumana Dione, awma problème ak qui que ce soit fii au Sénégal.
Dëgg la, Ndione.
Awma fenn sens interdit. Parce que jotewuma kenn, xulowuma kenn.
Dëgg la.
Ci sama liggéey laa mas a nekk. Boobu ba fi mu wax ayu ne ci loolu laa nekk.
Dëgg la, Ndione.
Maa ngi tàmbali en 2000. Ba 2023. 23 at ma toog di ko xaar.
Dëgg la, Ndione.
Ba fin 2023. Macky Sall recevoir ma, jox ma ay moyens. Ma nekk fii ci centre bi, maa ngi nii ci centre Kaolack bi nii.
Ci centre ba. Kaolack, dëgg la.
Boobu ba léegi ma nekk fii di dimbali ay nit yu am feebaru xel.
Lépp lu yittewoo réew bi nag yitteel na ma. Ndaxte lépp mi ngi terminé ci wàllu xel, ci santé mentale.
Dëgg la. Lépp xel la.
Tout est santé mentale. Lépp xel la. Mbirum Azoura Fall, lenn rek moom ma ci métti.
Muy lan?
Mooy ni ñu doyodalee ñi amee feebaru xel.
Dégg nga loolu, Adama?
C'est vrai.
Maître Tall.
Waaw, lu garaaw la def.
Maître Abdoulaye Tall.
Waaw.
War na jéggalu Sénégalais yi.
Dëgg la.
War na jéggalu ñi amee feebaru xel.
Dëgg la.
C'est vrai.
Azoura wax na. Azoura génn na, wax na wax joo xam te nii nee nañu am na 9 mois ci ginnaaw. Waaw, buñ ko génnee tey jii, boo koy plaidel, na nga plaider rek. Waaye bul indi ay jiixi jaaxa ci xelu nit ñi. Azoura Fall, ñëpp jàppe nañ ko dof, te Azoura Fall doful de.
Daa dalu ko.
Wallaahi.
Il n'est pas un malade mental.
Waaw, daa dalu ko, ñëpp xam nañu.
Mën na am nag ay jafe-jafe ci wàllu xel.
Waaw, comme ñëpp rek, fii kenn waru fi.
Comme ñëpp.
Waaw, fii kenn nekk fi 100 pour cent.
Comme ñëpp.
Benn ci man mi.
Comme ñëpp.
Man mi toog aw nekk ma sa 50%.
Ñëpp, Sénégal boo gis tey jii am na jafe-jafe ci wàllu xel.
Dëgg la.
Waaye ak dof bokkul.
Déedéet.
Banque sax doful.
Léegi nag dafa am loo xam ni dama ko leeral tey si ngoon.
Waaw.
Gis nga ëllëg.
Ah.
Suba.
Mu jege bu baax.
Waaw.
Suba.
Baax na, waaw.
Suba bu neexee Yàlla.
Waaw.
Sénégalais yi dina gis procès bu am solo. Procès bu mucc ayib.
Dinaa dem.
Ndaxte nekkul ne yow avocat yaay dem defal sa client expertise médicale. Parce que li ma gis nii Déedéet, juge d'instruction.
Avocat bi mooy def expertise médicale.
C'est le juge qui demande le contraire.
Moom mooy ordonné pour ñu def expertise médicale pour telle personne.
L'expert.
Te loolu dafa am ay médecins psychiatres yoo xam ni ñoom la ñu agrémenté pour loolu.
Pour le faire.
Mais ki wax na dëgg de.
Wax na dëgg.
Du bépp psychiatre.
Waaw, moo mën a def.
C'est pas parce que vous êtes psychiatre.
Ah, que vous êtes habilité à.
Voilà.
Ah.
Dafa am justice. Ay médecins psychiatres yoo xam ni moom la ñu tànn pour ñoom ñu koy def. Mën naa citer koo xam te ni su ma ko citer rek juumuma. Kenn ki ma xamoon gaañu na, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Waaye tey professeur Aïda Sylla moom may chef de psychiatrie bu hôpital Fann. Kooku mën na ko def. Ak ñeneen ñu mel ni moom, ci moom rek la yem nag. Te loolu juge bi da koy bind. Médecin bi def expertise bi, mën na nekk ci benn fan, ñaari fan, une semaine, 2 semaines, même un mois et quelque. Su paree dafay yónnee conclusion yi. Dafay yónnee résultat bi sous pli. Et c'est confidentiel.
Sele kay.
Juge bi rek moo koy, juge bi kese moo koy jot. Et sur la base de ce dossier médical là, ci le juge bi di sukkandiku pour joxe verdict.
Très bien.
Ba pare am na nu muy formuler.
Waaw, le verdict.
Am na nu mu koy reformuler.
Gis nga.
Waaw, kon ensuite su ma déggee, Tall mi toog plaider devant les micros, daal di divulguer secret médicalu, bulletin médicalu l'autre la Azoura mii. Ba pare sànq si ngoon gis nañu seen officine yi daal di génneel clairement la nekk ca la médecin déposé. Te suba la Waa léegi kon mën nañ jàpp ne kon justice te ab délai sont courts, 3 jours la.
Xam nga loolu.
Suba la ñuy xam.
Suba la ñuy
Moo tax moo tax ma ne suba la lépp di leer.
réellement
Suba la ñuy xam ndax Sénégal am na justice ou pas.
Man sax maa ngi ko tuddee.
Waaw.
Maa ngi ko tuddee man ci sama bopp, man dans ma tête. Le procès de Abdoulaye Tall.
Oh, en suma la bëgg.
Procès bi du procès wu Azoura.
Dëgg la.
Maanaam est-ce que maître Tall li mu wax, li mu def dëgg la wala nekkul dëgg?
Ma doon bu loolu.
Dama ne.
Foog ordre baro bi foog mu jóg.
Dama ne.
Oui.
Expertise médicale.
Oui.
Juge bi moo koy def.
Dëgg la.
Te bu ko defee, maanaam su ko sàkkoo bañ jox ko résultat yi.
Oui.
Résultat yooyu duñ ko gis ci mbedd mi.
Ah, résultat Résultat yi kenn du gis ci mbedd mi.
Déedéet.
Du
Duñ ko gis ci mbedd mi, déedéet.
Dëgg la.
Tant que juge bi toogul.
Waaw.
Annoncé verdict am sur la base du résultat de l'expertise médicale. Soit expertise bi daf naan au moment des faits, waa ji àndoon ak xelam wala àndut ak xelam. Ay sot, gis nga, bu fekkee ne expertise médicale dina am laa wax, su fekkee dina am. Su fekkee dina am. Xam nga expertise médicale bi kenn lay concerné? 9 mois ci gannaaw, maanaam ba Azoura doon wax. Mais pas aujourd'hui.
Aujourd'hui.
Mais kon Azou nag kenn mu kon mënuñoo teg ci en résumé, Azou kon mënuñoo invoquer
son état de démence.
Son état mental pour le tirer d'affaire comme waa Pastef Ma def.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Important.
C'est-à-dire que man leen rek moom yitteel mooy Sénégal moom yitteel.
Azou Kese.
Man ànduma ak Macky Sall.
Wallaay dëgg la.
Ànduma ak Aïssatou Diop Fall.
Dëgg la.
Ànduma ak Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ànduma ak Bassirou Diomaye Faye.
Sénégal nga àndal.
Man Sénégal laa àndal.
Dëgg la.
Te bëgg naa lépp lu ñuy def Sénégal am ci lu gën.
Dëgg la.
Gis nga Azoura Fall. Bu juge bi su fekkente ne dans le dossier, xam nga keroog avocat bi nee na dugal na dossier am ci biir, dugal na certificat médical bi ci biir dossier bi.
Méta loolu la wax, waaw.
Suba la ñuy xam ndax loolu am na wala amul.
En songo lu garaaw.
Su fekkente ne. Su fekkente ne. Allo.
Waaw, yore la ñuy déglu Ansu. Sénégal lay déglu.
Allo.
Allo, allo Ansu, ñu ngi lay déglu.
Est-ce que yaa ngi dégg baax?
Yore la ñuy déglu Ansu, réew maa ngi lay déglu.
Su fekkente ne effectivement maître Abdoulaye Tall dugal na dossier, dugal na certificat médical buy attesté feebaru xel.
Ni mu ko waxee, waaw.
Su suba lay leer. Su fekkente ne loolu amul, su fekkente ne loolu amul, juge bi su ko neexee du def sax, du sax de expertise médicale.
Kon lu muy def?
Day atte rek. Day atte.
Waaw, normal.
Day atte normal. Léegi su fekkente ne dugal na dossier bi comme ni ñu ko waxee, juge bi dafay demander expertise médicale.
C'est-à-dire expertise.
Pas Pas résultat yi ñu teg nii, déedéet.
Contre expertise médicale.
Moom mooy demander expertise. Léegi nag su jotee expertise bi, su fekkee ne au moment des faits, moment bi muy saaga, Azoura àndoon nag ak xelam, juge bi da koy teg ci yoon. Waaye bu fekkee ne Azoura ba muy saaga àndutoon ak xelam, juge bi da koy l'article 50 du code pénal dafay appliqué wu ci kawam, mooy kenn du ko teg daan.
Ah, mooy bu fekkente ne il est prouvé que malade mental, que maladie mentale bi
Au moment des faits.
Au moment des faits moo amoon emprise ci moom.
Waaw kay.
Dégg naa la.
Ay est-ce que xam nga ne un malade mental boo xam ne nii c'est un vrai malade mental, nit ku tàqalu ak xelam complètement, mën na def jëya, après yoon daan ko, fekk au moment des faits àndoon na ak xelam.
Ah, parce que mën na ñëwaat.
Waaw, kon ay épisode la.
Ay flash lay def, waaw, ay flash.
Gis nga, am kayit mënu la say génnee. Lenn Rek mënu la say génnee ndax au moment des faits waa ji feebaroon na wala feebarutoon.
Dëgg la.
Te boo dégloo enquête bi, rapport d'enquête bi, la ñu wax ne Azoura Fall moom la tontu. Juge bi mën na sukkandiku ci loolu rek, parce que ci la ma jot a lire, dañu ne Azoura Fall dafa am ku mu doon tontu.
Loolu la wax, te Azoura waxul benn yoon ne dafa feebaroon wala Azoura moom ñoom ñoo ko waxal ne dafa dof, mais Azoura neewul benn yoon damaa dof.
Très bien, xam nga su fekkente ne da doon
Carrément nee doful.
Carrément nee na dofuma.
Nee na dafa am ku doon, nee na dafa am ku dugg.
Waaw yow.
Xas Ousmane Sonko.
Fayu.
Moomu fayu.
Saaga Macky Sall.
Nee na mu ne daa ne maître Moussa Diop ci la ci moo capturé live bi génneel ko. Azoura moom ñii ñoo ko waxal dof.
Lay.
Waaye ne dara Waaw.
Aïssatou.
Suba dina neex de, suba de tey foog ma dem man.
Aïssatou.
Waaw, suba foog.
Gis nga réew. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ay nit la yu Yàlla teral.
Dëgg la.
Dañu war a sant Yàlla. Gis nga ba Ousmane Sonko di wax naan ku jot, maanaam borom caq du xeex ak borom baatu neen.
Ñoom ban leen joxee nguur, la ñu takk càq.
Dëgg la.
Waratuñoo xuloo kenn, te képp ku xuloo ñoom sax, te képp ku xuloo ñoom sax, dañ la war a baal, dañ la war a jéggal.
Dëgg la, waaye baalewuñu de.
Dafa am benn wax bu benn kilifa waxoon fii, benn kilifa bu Covid 19 bi ñëwee.
Waaw.
Mooy ministre Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Waaw, Marie Khémesse menn.
Marie Khémesse, bi Covid bi ñëwee.
Waaw.
Daf ne ñun ci suñ biir, même su fekkee ne am na ñu mas a saaga wante ndey sax, nañu balante te jàkkaarloo Covid bi.
Dëgg la.
Gis nga Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak askan bu Sénégal.
Waaw.
Dañu war a juboo, nekk benn, bokk ndey ak bokk baay. Loolu su amoon, lii xew nii tey du xew tey jii. Waaye dañu ñëw mu mel ni dafa am xiiroo ak ŋaayoo ci askan wi. Loolu moo waral lii xew nii. Waaye nag suba.
Incha Allah.
Ma koy waxaat de. Suba juge bi mën na yëkkati Sénégal ci niveau boo xam ni kenn mënu ko fa, maanaam kenn du ko fa xaare.
Dëgg la.
Mooy si le droit est dit. Si le droit est dit.
Waaw.
Maître Tall dana am gàcce.
Bu rëy.
Dana amati gàcce.
Yàgg naa moom.
Ci gàcce la dëkk.
Ku miin gàcce la nag, Maître Tall.
Maître Tall.
Waaw, ku miin gàcce.
Dina am gàcce.
Waaw.
Si le droit est dit. Parce que il n'est pas dit que ne Azoura Fall am na feebaru xel rek, entre guillemets, que ne juge bi ci loolu lay jàpp, déedéet. Juge bi li muy jàpp mooy soit kii dara jotu ko.
Voilà.
Wala mu demander expertise. Te expertise ba la mu wax, sur la base de cette expertise là, ci lay sukkandiku pour mën a àtte. Su boobaa bu fekkee ne au moment des faits Azoura feebarutoon, yoon day dal ci kawam. Te Azoura Fall mi, encore une fois, du ko am feebaru xel, déedéet. Man en
Mais Ansu, bala ma laa libéré, naka nga xamee ne, wala naka nga soupçon njortee ne Azoura mi dërëm dalu ko, amul benn feebaru xel?
Waaw, xam nga am jafe-jafey xel ak am feebaru xel bokkul.
Ah, loolu xaw ma ko woon.
Azoura mën na am des problèmes de santé mentale.
Oui.
Mais il n'est pas un malade mental.
Kon c'est différent.
Aïssatou, xanaa xam ne borom kër sax bu fanaanawul dépense,
am jafe-jafe xel.
Am na jafe-jafe xel.
Man maa ngi ni sama bor yu bëree tax ma am jafe-jafe xel.
Loolu jafe-jafe xel la.
Dëgg la.
Azoura, bu fekkee ne lañ ko dugaloon en prison, daf ko affecté au plan psychologique. Kooku dafa laaj benn prise en charge psychologique par un psychologue. Soxlawul médicament, soxlawul piqûre. Ay waxtaan la rek, ay waxtaan la rek ba loolu ko traumatisé woon denc ci bopp bi.
Te moom Oussou nga waxtaan ak moom, ndax Oussou Azo ba bras droit Oussou moom liggéey na ko moom. Oussou Oussou géré na Azou, muy waxtaan ak moom.
Très bien. Xam nga assistant psychologique.
Dëgg la.
Nekkul ne psychologue rek, nekkul ne psychologue rek moo koy def.
Dëgg la.
Fi ngay liggéeyee, say collègue mën nañu ko.
Waaw, man Abdou Gueye mooy
Ousmane Sonko mën na ko.
Waaw.
Gis nga li am ba am.
Lépp lay lijjanti.
Dëgg la.
Mooy Azoura xolam tàng na gaa. Azoura xolam tàng na.
Moom ci meral dëkk comme ñoom ñëpp.
Saaga.
Xol bi sax
mu saaga.
Lu tàngal xolam? Lan moo war a tàngal xolam?
Waaw, dafa xaw a reewaal tuuti, waaw.
Maître Fall dafa waroon jéggalu askan bi ci turu Azoura Fall. Ne kat sama client saaga na, maa ngi jéggalu.
Loolu waroon def de.
Dañoo juum, ñoo ngi jéggalu.
Yàgg nañoo juum.
Rek mu jeex.
Ci lañ dëkk.
Mais nag boo bëggee indi ne dafa feebar, xam nga lii lan la mën a jël comme danger?
Waaw.
Mooy bu subaa, nit dina def musiba, dem ne dafa feebar.
Ma ne loolu laay def.
Dem jël médecin def expertise ne lii moo am.
Ma ne loolu laay def man.
Man sóoraale ma ci centre boobu de.
Waaw, man tam dugal sóoraale ma ci centre.
Yàgg yàgg dinaa ñëw.
Waaw.
Waaw, mais Aïssatou.
Waaw.
Aïssatou.
Oui, Ansu.
Gëmuma ne juge bi dina sàgganee noonu, déedéet.
Loolu man li nga wax d'accord naa ci. Juge yi tamit. Suba daal, suba la ñuy xam ndax justice am na ci réew mi ou pas. Suba la ñuy xam, waaw, suba daal, suba la suba.
Xam fan la wànnent di mujj ak i gëtëm.
Yow nag Ansu, suba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi xaar ba benn chaîne YouTube bëgg maa pirater. Bu subaa heure bi 19 heures pile naa la woowaat ñu analyser le waaw, ndax ñun Ansu ñun yore lañu topp.
Aïssatou, maa ngi ñaanal Sénégal jàmm.
Jërëjëf John.
Maa ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Faye jàmm.
Jërëjëf John, amin John, yaa baax.
Maa ngi ñaanal premier ministre Ousmane Sonko jàmm.
Ñoom yéen ñu kenn jàmm, waaye yaa baax.
Maa ngi leen di woo ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Ñu yaatal seen dënd.
Waaw, dilaté seen poitrine.
Ekkiti seen ay mbagg te boot 18 millions de Sénégalais yi.
Dëgg la, dama ñu boot 50 000 pastefiens yi.
Ils ont 18 millions de Sénégalais sous leur responsabilité.
Dëgg la.
Sëriñ si.
Oui.
Bandi yi.
Oui.
Tuxkatu yamba yi.
Kooba yi comme man.
Kooba yi, jigéen ñi jaay seen bopp yi.
Ñëpp tout, oui.
Ñëpp ñoom ñooy seen ay kilifa.
Ak góor yi jaay seen bopp tamit am na.
Ak góor
ñiy jaay café, journaliste yi, ñëpp Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo leen boole jaboote.
Dëgg la.
Gërëm di leen sant.
Jërëjëf Ansou.
Wax ne yàlla na Yàlla gën a doole.
Amin, amin, amin John.
Yàlla gën leen taxaw.
Amin John, yow ci kër gi nga bokk. Amin John, ñu bokk lépp tal ko.
Jaay Seydina Muhammad.